Di ñëwaat rek, Yàlla moo newoon tey lii mooy nekkoon seen tragédie, lii moo leen di rey. Mais tamit nañu bàyyi xel ci lu bari, parce que Yàlla nee na boo tegee sa loxo dinaa la jàppale. Yaay ji mooy yaay ji, comme ni ma ko waxee, ñun ñoo bokk réseau des femmes, bokk association des veuves. Yaay ji moo nekkoon taal portable am di togg, di togg le soir rek, gaz bi explosé ak portable bi rek, kër gi tàkk, safara bi jóge kii ni ñu koy waxati, matière yi nekkoon foofu, matière plastique yi jàpp, fauteuil yi nekkoon foofu jàpp, éponge yi jàpp, kër gi yëpp tàkk. Léegi ñi nekkoon ci cour yi, doomam yi, sëtam yi, ñi nekkoon ci cour gi, bi ñu gisee safara bi dañu daw ñu génn. Doomam bu góor bi tamit moom mu génn daw. Bi mu génnee ci biti daw, mu ne way sama yaay génnul. Mu dugg, bi mu duggee mu gis yaay ji safara bi sang ko, moom tamit safara bi, flamme bi ñëw, moom tam mu ngi yoroon tenue de sport, safara bi jàpp ko, ñoom ñaar yépp incendie bu jógee ci portable ak gaz moo leen rey, moo leen rey. Léegi ñun dañu amoon formation bu ñu naroon def, waaw, ci suñu jardin. Nouvelle bi foofu la ñu fekk. Léegi noonu la ñu génn ñun ñëpp, ñu dem, ñu ñëw maison mortuaire bi. Maison mortuaire bi fii ci Derklé la. Ñu dem, boo gisee famille bi, boo gisee dëkkandoo yi, boo gisee da ngay ne déedéet. Voilà, pour wax leen rek affaire portable yi ñuy wax ak gaz, nit ñi di ne dëgg la ou du dëgg. Ah, man de dund naa ko tey, gis naa ko ak sama bët, te gis naa kër gi ni mu lakkee. Tey lañ leen di enterré, tey comme ay musulman lañu, tey lañ leen di enterré, léegi leen ci ngoon gi lañ leen di enterré. Kon nag na information bi jàll, ñu koy wax suñu doom yi, ñu koy wax suñu dëkkandoo yi, ñu bàyyi di jël portable di ko boole ak gaz. Yàlla nag mooy dogal, Yàlla moo newoon tey fii la seen bés di yem. Voilà, loolu la amoon pour wax leen, parce que nit boo bokkee ak moom, boo dëkkee ak moom, wala nga xam ko, boo gisee dara danga koy soññi ci loolu. Loolu laa amoon pour wax leen. Voilà, mes sœurs, maa ngi ñëwaat encore. Information bi may dugal, bien nouvelle bi ak photo yi ma dugg, femme bi man ak moom ñoo bokk réseau des femmes, bokk association des veuves bu Jëppal Derklé, parce que yàgg naa fa. Di leen ñëw nag di wax ne lii képp koo xam ne liir nga ko, dégg nga ko rek, nga partagé ko, parce que dañuy daan yónnee ay kii vidéo portable, insécurité bi nekk ci portable, portable lu muy def, dégâts yi muy def, dañu ko doon négliger. Mais man dama leen di wax tey loolu, man mii ak sama association ak sama réseau ñoo ko dund tey. Ndax femme bi ñu ñoo bokk réseau des femmes, bokk association des veuves, moo génn àdduna moom ak doomam. Waaw.